في الأداء بالبر والمداد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا خير ضيف الأداء بالبر والمداد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Kon mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu fas yéene ànd ak yéen ci seen naafila guddik tey, muy dëppook dimanche 10 mai 2020, nekk fukki fan ak juróom benn ci koor gi. Guddik tey mooy nekk guddik fukkeel ga ak juróom-ñaar. Sëriñ bi dafa wax ni guddik fukkeel ga ak juróom-ñaar, ku ca julli fukki rakka ak ñaar, rakka bu ci ne nga jàng ca faatiha benn yoon ak inna anzalnaahu fi laylatil xadri ak xul huwallahu ahad, lu ci ne ñaari yoon, ne loolu ku ko def des na ko ca bindal tuyaa ba ju toll ni limub ko njëkk gëm Yàlla ba ca ko ko mujj gëm. Bu fekkee dafa tawatoon dana wér, bu ameewoon bor Yàlla dana ko fayal, bu nekkoon ci njàqare dees na wuññi njàqare la, te dees na ko musal ci sawara, te dees na ko musal ci sawara. Kon julli gaa ngi noonu, Yàlla nañ ko suñu boroom man loo te ñu def ko, te def ko ni mu ko bëggee, mu nangul ñu ko, fulal ñu ko, làq ko fa yàq yeggul bi barkati Cheikhul Xadim.
خير ضيف الأداء بالبر والمداد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا خير ضيف الأداء بالبر والمداد، أهلا وسهلا وترحيبا